Yan ban allure la mën a daw ba mënta téye oto bi ba tax jéyya ji am daal? Man xaw na jaaxal sama man, jaaxal na ma quoi, parce que kenn ku ne xam ne ne autoroute bi boo ci yéegee, loo daw daw daw, su fekkee da ngaa war a jàdd jóge Pikine daw, loolu daw daw daw, da ngaa war a clignoter jàpp jàdd à droite, war nga teggi sa tànk. Ak heure boobu ni mu amee bouchon, ban allure la oto bi mën a daw ba songu rond point bi, dajji barrière yi ba këpp oto bi on mu jaaxaan? Loolu daal vraiment man jaaxal na ma sérieusement, parce que heure bi muy am bu doon sox yenn xaaju guddi yi nga ne kenn new fi, mais vers 13h30 jàpp bu metti, ku ne xam ne foofu ni mu mel ak nga xam ne jour ouvrable la. Ah, ña ngi koy lonk, giri baa ngay lonk oto ba, ña ngi koy lonk, ñu ngi lonk oto bi, tata bi. Te waaye galo nag, tata bi loo ci mën ci dégg, donte daan na tata bi màgget na, parce que tata bi tam dal bi mu dal fii di mel, boo gisee tata da nga yaakaar ni camion moo ko camion ko dër. Kon tata bi màgget na, nan ko wax. Galo oto yi nan lañ def ba visite technique? Barki démb jiit la naa ak benn oto boo xam ne li ma mën a waat mooy moom bu dee am na visite technique, moom mën nañoo jël saretu mbaam ut ko jox ko visite technique. Saret yi nan la def ba am visite technique?
Si si.
Ah, ñu ngi koy yëkkati, xoolal du daanoo def Malick, ñu noonu ñu ngi koy yëkkati.
Il est vrai que
Ah, dafa màgget.
Moom atteindre na sa durée de vie quoi.
Waaw, lii waratul woon, est-ce que waroon naa daw? Nan la def ba am physique?
Mais aussi sànq posé une question bu am solo: nan la bus bi mën a jógee fële?
Waaw, heure bii.
Waaw, ba entrée rond point bi.
Waaw.
Ak vitesse bi mu doon daw. Benn possibilité rek moo am peut-être, mooy vitesse yi moo fa kii def frein yi moo lâché woon quoi.
Mais frein yi lu mu lase lase, war na xam ni bu jógee ci autoroute bi jëm si côté EMG bi, da ngay fel signal jàdd droite. Te balaa ngaa fel signal di nga teggi sa tànk, oto bi wàññi allure bi, wàññeeku tuuti. Ba même bu fekkee day dal sax, dal bi dina dal mais du bizarre. Mais kon est-ce que teggi woon na tànkam, wala dafa ñëw ba ci ba war a jàdd continuer accéléré, wala lan la, wala dafa tiit, wala lan la?
Li ñu jaaxal daal en tout cas mooy descente la fii descente la, parce que bu fekkee day jugee côté Pikine ñëw.
Wala oto Waaw.
Descente la, oto baa ngi jug Fadel.
Oto bi xam nga ni kon boo xoolee partie bi chauffeur bi nekk, da ngay xam ni.
Te li bizarre mooy pneu yi, bu fekkoon pneu bu dañ la wala dara, on peut comprendre, mais pneu yi.
Dara dañu si.
Dara dañu si, intact. Malick, boo ko mënee zoomé, pneu yi normal.
Pneu yi, waaw, pneu yi macha Allah, dara jógu ci ah.
Pneu yi normal.
Pneu yi dara jógu ci, kaay, pneu yi dara jógu ci, gis nga ko noonu ah.
Bilan provisoire bi Fadel, ñu wax ni benn mort la ak 13 personnes yoo xamante ni décédé nañ, ñu ngi ci dans un état très grave. Donc loolu mooy bilan provisoire, parce que sapeur bi moom moo ñu doon jox li nga xamante ne moom mooy information yu fi jot a tukkee. Mais Yàlla na fi yem la ñuy ñaan, parce que tamit metti na trop. Oto bi boo gisee ni mu këppoo Fadel, bu ci benn rek gaañoo sax, sant Yàlla la franchement.
Waaw, surtout nag mais blessé yi grave lan daal, lu doy waar. Tey maa ngi joxe benn numéro, képp ku ci am blessé rek nanga ma fexe woo ci 78 601 11 11. Boo ma woowee foo nekk ñu mën a jëli famille bi, laaj leen ñoom ñi nekkoon ci biir oto bi, ci yenn moment la choc bi ñëw ak ci nan lañ sentir ne choc bi mi ngi am, parce que choc bu dee am di nga sentir ne lii jëyee ju ñëw la. Parce que le fait que mu dem ba dajji barrière rond point bi, kon allure bi mu doon daw nekkul allure bu ndaw. Man loolu mooy son problème.
Si si, mooy problème mu ñëpp Fadel. Parce que boo gisee barrières yi nii, caaxaan di Donc da ko entré carrément ba lépp wàcc.
Caaxaan dajjiwu ko.
Fii bu fekkoon ay nit wala policiers yi régler circulation bi moom, leneen la ñuy wax.
Caabi ngi noonu ak maa ngi jëloon kee faral ci caabi. Ay caabi ñu noonu, jël na caabi ak lan, ñu ngi feuilleté bagage yi di xool caabi. Xam nga tam yu mel ni tam bu amee, da ngay gis ñenn ci tam il ñu dimbali nit ñi, mais da ngay xool ñëw di jël seen i téléphone ak di wut jël seen i kalpe yu ne. Xam nga tam dëkk bi dafa daqaree waxee. Xam nga ñenn dañuy ñëw naan dama lay dimbali, fekk dañuy xool lu ñu yóbbu sa kër ga. Mais daal gis nga ko dàll yi noonu, boo xoolee dàll yi tasaaroo na fi ay dàll yu bari. Ah, borom caabi bi xam nga tey dina jeexle parce que tey.
Mais Fadel, accident yi mu ngi bëgg a bari, ndax bu Koungheul bi passé yàggul dara ñu ñëwaat encore ñu enregistré beneen accident bu doy waar. Te ministre bi dégg nga kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko fële ci Koungheul. Yaakaar naa ne war nañ jël ay matuwaay yu mat sëkk ci nii nii. Famille yi dinañ ci sonn après, ndax dina am ay blessé, dina am ñoo xam dina leen traumatiser, waaye dina am aussi ay mort. Te loolu c'est à éviter, c'est à vraiment éviter, ndax oto yoo xamante ni waruñoo daw, ku ne xam na ko. Chauffeur bu gisee oto bu warul mën a daw, war na xam ne oto bi warul mën a daw, mu bañ a jël risque yooyu.
D'accord, kenn ku ne am nga ci part de responsabilité. Indiscipline chauffeur itam bari na ci. Parce que indiscipline tam mi ngi ci, donte ndogal day am, indiscipline totale mi ngi ci.
Bi ci des mooy que ni léeg-léeg oto romb la, wax naa ko, du ma ci jóg ci di ko wax, mooy que ni est-ce que jaar na dans les normes ba am visite technique? Est-ce que tam vi normes yi oto bi war a dawee mi ngeeg moom? Xam nga, mais doo mën a wax lépp ba loo ci mën dégg daal. Xoolal yéen mbub mi, kenn ci patient yi moom moomoon mbub mi nga ko sànq ko noonu.
Est-ce que du yëre chauffeur yi?
Xam naa, parce que nee na Parce que nee na ma sànq, nee na ma kooku kii, nee na ma chauffeur bi sonn na trop parce que lakk na lakk yu métti, huile bi lakk na ko.
Yëre yi ñuy jël di ko.
Te am na ay blessé yu métti, moom chauffeur bi blessé grave sax. Nga daal yaa ngi Téléphone bu am na téléphone bu ñu for noonu.
Am na téléphone bu mu. Ak masque bi.
Ak masque bi, téléphone bi nga ko noonu am na, mais jox nañ ko parce que nee woon naa la su oto bi jógee di nga gis téléphone baa ngi noonu.
Ñu ngi laajte commandant bi.
Waaw, mais na ko téye, mu ngi noonu, téléphone baa ngi noonu. Malick, boo mënoon jëlal sàccal tuuti ki yor téléphone bi.
Ñu ngi woo commandant bi. Mais numéro Tata bi la kenn xamul ba tey.
Tata 32 la matricule bi, parce que dafa ma ko jox, mais ligne 32 la, ligne 32 la, mais ligne 32 la.
Mooy jaar Canada.
Waaw, ligne 32 la.
Sénégal ñu ngi say xoolal, ñu ngi nit ñaa ngi ñëw nag commencé bari fii di seetaan. te fii agglomération la Fadel, dafay xat trop.
Waaw, parce que Mais
déjà bu fii bloqué rek, gisoo oto yi, benn mënatul dem Colobane, benn mënatul wàcc dem Castor. Donc buñ ci naree yokk ce nombre de personnes là, tali bi dina gën a xat. Ñu ngi régler circulation, mais ba tey Embouteillage dafa am.
D'accord. Mais jàpp naa ne buñ dégagé oto bi rek mu dem rek, yëf yi dana changé. Gis nga ko noonu, bagage yi nga xam ne.
Alors gars yi ñu ngi régler li nga xamante ne moom mooy yàqu-yàqu yi pour mën a jël oto bi évacuer ko nu mu gën a gaaw.
Oui, parce que oto bi, boo xoolee oto bi ni mu mel nii, nga xam ne chauffeur bi, oto bi mu nekkoon, am na nekkoon na ci ay problème moom ñeneen ñi.
Si.
Ah.
Si.
Du moom rek, mais doy na waar parce que lii tam buñ la waxee benn kenn ci biir àdduna, war nga xam ni sax metti na ba fa metti yam.
Ouais. Heureusement ba tajewu fekk yeneen oto, parce que bu fi taje woon ak yeneen oto.
Donc mën na gën a doy waar.
Trop. Lii moom Yàlla mbiri suñ borom la rek. Parce que fii boo dee xool oto day jóge ne, oto jóge ne, imaginer bu oto yi jóge woon ne ba daje.
Et puis tam lenn Tam ci Gallo tam, rond point bi dafa lekk tali trop, long bi dafa rëy. Rond point bi rond point deux voies la.
Da ko lekk.
Li mu lekk dafa bari.
Da ko lekk, dafa lekk.
Parce que tey rond point deux voies la, lii benn voie la. Kon rond point bi li mu lekk lii rek mënoo nekk tali. Lii rek mënoo nekk tali. Rond point bi dafa bari, nit ñaa ngi koy kaas aussi, dafa bari trop. Génn dafa bari.
Heureusement ba am na pont bi ñuy defar. Pont bi mooy jóge le fii nga xamante ne moom mooy Cité des Eaux, ñëw relier pont bi nii pour échangeurs yi. Peut-être que loolu ça va régler le problème, parce que tamit li nga wax nii maa ngi koy soog di remarquer.
Si si. Dafa lekk lu bari.
Rond point bi Rond point bi daa mat rond point.
Dafa ngand am pa hangar la.
Si si.
Ah voilà.
Si si.
Parce que mënoon nañoo ko daggee nii sax mu ne, parce que le fait que.
Malick, xoolal paaka bi aussi ci oto bi lañ ko jëlee.
Waaw, ci lañ ko jëlee moom tam, paaka boobu tam gisoo ko noonu. Paaka bi ci oto bi.
Metti na trop, vraiment metti na.
Et puis barrière yi dajjeeku ni moo lay wan ni kon li ma doon oto bi dawul allure bu ndaw.
Oto bi daa dawee vitesse bu bëree bëri, moo tax mu këpp. Daw vitesse toujours dañ leen koy wax.
Day oyof.
Waroo laal frein bi.
Non.
Frein bi moom bu ko laal, tegg sa tànk.
Man nga def comme oto vitesse la, ban nga redragué def ko, wàcce ko, defaat def ko.
Lañ demoon bàyyi.
Am na giri bu.